Sunu gan Mbaye Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ministre d'État ci présidence de la République, nekkoon fii jamono maire Parcelles Assainies, bokk ci kilifteefu APR, parti bi Macky Sall, président de la République, jiite. Gannaaw nekkoon nga maire itam, te itam yoroon ndombo tànk ci gouvernement bi, tey jii nga nekk ca wetu président de la République. Coowal suuf yi bëri lool ci réew mi fan yi, noo ko gisee, saw njàngat?
Sant Yàlla rek, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, waa TFM, RFM, di la nuyu Babacar. Coowu suuf day mu ngi gën a am surtout ci magistère président Macky Sall, parce que moom moo yëkkati suuf teg ko foo xamante ne fii du rek pour génération ñun ñii fi nekk, Yàlla def ñuy dund, mais pour ñu fagaru aussi, xaar ñi nar a juddu ëllëg, naka lañ leen war a sédd ci li nga xam ne mooy suuf. Loolu moo indi coow lu bëri li. Donc dafa président Macky Sall, gis ngeen ni mu def ci constitution bu bees bi, dugal ci ay droit yoo xamante ne yi askan wi, waxuma sax suuf si kese, mais bépp koom-koom bu feeñ ak fu mu mën a feeñe rek, na fa dëkk d'abord, ñooñu dañ caa am cër, et ensuite réew mi ñoom ñëpp dañ ci war a am cër. Donc dafa nekk un défi, ndax suuf kenn mënu ko fabriquer wala bariwul, xanaa dugg ci biir ci géej gi. Mais li ci am solo daal moo di ne président Macky Sall, li ko gënal moo di képp ku am responsabilité pour suuf si niñ koy jëfandikoo, nañ ko teg ci yoon. Et loolu yaakaar
Loolooy coow li nag, yorin weeg joxin wi.
Waaw, mënut a ñàkk, parce que dafa bëri li nga xamante ne lii ay intérêt, ay avantage, rawatina pour ñi nga xam ne seen gis-gis dañ ko war a yemale rek ci ñi dund tey ci àdduna bi, ci Sénégal, et non pas fagaru pour ëllëg. Mais président de la République, boo gisee l'Agence nationale de l'aménagement du territoire bi nga xam ne dajale ne ko te temps yi passé rek ba approuvé plan de travail bi ñu am ci naka la ñu war a saytoo suufu Sénégal yépp. Waxuñu rek suufu seen Dakar kese ak yeneen gox-goxaan yi, mais suufu Sénégal yépp. Képp ku ci am soxla ci suuf, normalement agence nationale boobu nga xam ne mooy saytu aménagement du territoire prévoir na li nga xamante ni moo war a jaar ci yoon. Donc président de la République, son excellence Macky Sall, boo gisee muy insister pour que ministère yi nga xam ne, ndax suuf si ñi ko seq dañoo bari, ministre collectivité territoriale, ministre du budget et des finances, et cetera, et cetera, ministre de l'environnement, bu ci nekk rek dafa am cër boo xamante ne bii yaa ko ci yore. Donc ñooñu lépp nday attirer nag seen attention ak structure opérationnelle yi tel que domaine ak yu mel noonu. Looloo tax président Macky Sall di attirer attention ne ah, bu ñu naagu, suuf si mooy tey défi, ëllëg moo nag nar a doon défi, ndax bitim réew ñu bëri am nañu tey problème mu suuf, te Afrique, rawatina Sénégal, moom la ñu bëgg a ñëw ñoom itam am fi as tuut lu ñu mën a yëkkatee seeni koom-koom. Donc c'est vision réalisme la, mais vision de responsabilité pour que ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbiru suuf si, muy maire yeeg ñëpp, kenn ku ci ne daal nga def attention, ndax koom-koom bi Sénégal ñëpp ko bokk.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mais justement, démb wane na pas-pasam ci xeex li ñuy saax-saaxee suuf bi, wax ñu appliquer code de l'urbanisme, code de la construction, waaye itam taxawal aménagement littoral. Mais est-ce que loolu yëpp dina am suite, maanaam dinañ ko doxal? Parce que gis nañ li fi amoon 2014, waxoon na lu ni mel fii ci corniche bi, ne liggéeyu ambassade Turquie yooyu nañ ko arrêté, nañ bàyyi saax-saaxee suuf si, mais mbir mujjul fenn. Ba bii du mel tamit na mu doon mel.
Yaakaaruma ko. Xam nga, am réew, li ñuy wax le principe de la continuité de l'État, maanaam ab état amul ne fii la yem. Boo ñëwee, Yàlla may la, ndax Yàlla mooy joxe nguur, jox la ko comme ni mu ko defal président Macky Sall, def fi fekk ay décision yoo xamante ni, rawatina li concerné suuf.
Rawatina nag ci fii Ndakaaru ak li ko wër. Suuf si, décision yu bëri yi nga xam ne def ko fay fekk, def di ay décision yoo xam ne dafay continuer di poser ay problème, te mënoo rek ñëw fekk ko fi yëpp nga supprimer ko, nga annuler ko. Loolu nekk na un des problèmes majeurs lu ci gën a bëri ci li ñuy waxtaane tey, rawatina ci foofu nga xam ne mooy wetu faaru Mamel yi. Mais du ci magistère président Macky Sall def ko fi fekk. Donc loolu mooy sauvegarder les principes de continuité de l'État, mais itam bañ a.
Waaye ci Macky Sall itam joxees na suuf yu yaa ay kilifa ci diine ak ci leneen itam.
C'est-à-dire que suuf mënuñ koo ñàkk a joxe, loolu laa lay wax. Il faut que ñu prévoir génération bii di ñëw, mais ala kuli alin ñi ngi Yàlla def aussi ñuy dund tey, dañoo am aussi ay droit ci li nga xam ne moom la Yàlla teg ci suñuy loxo. Li ñuy bañ kañ mooy ñu saax saaxe ko. Ala kuli alin, responsabilité bii nga xam ne société civile ak toute la population mu jóge ci, en particulier li président Macky Sall wax ci constitution ne population bi dañu am gën a am droit tey ci saytu li nga xam ne moom fa la ñu nekk. Loolu yëpp moo booltoo nekk loo xamante ne lii, voilà, dafa yëkkati wax ak coow. Mais ala kuli alin, président Macky Sall du def mukk ci suuf li nga xamante ne lii fekk na ko fi. Au contraire, daf koy gérer ay ak responsabilité. Mais loolu itam taxul ñu ne ñi fiy de ñi fiy ñi Yàlla def ñuy dund tey, seeni droit ak seeni li war ci ñoom itam duñ leen ko jox. Mais buñ ko saax saaxee, nañ ko def ak responsabilité.
Kon buñ la déggee, mës naa njort ne bi yoon mbir yi dina soppeeku, parce que coow li mooy loolu. Est-ce que mbir yi dina soppeeku? Parce que du wax rek, mais jëf la laaj. Est-ce que jëf yi dina méngoo wax ji ba nga xamante ne saax-saaxee gi ñuy saax saaxee suuf si dina dakk?
Waaw, dafay méngoo ak effectivement li nga gis te ñu nettali ko démb ci wala ci faaru Mamel yi. Yaakaar naa ne li fa jógoon nekk yenn ci ay construction, loolu président Macky Sall fi la ko fekk. Wante taxawaay bi mu taxaw tey ci DSCOS, jox leen ay responsabilité te ñu di ko assurer ak responsabilité, je répète, loolu ala kulli alin mën na am ñu mu gêné, mais yaakaar naa ne loolu mooy jëf ju méngoo ak wax ak xalaat. Ala kulli alin, président Macky Sall dafay attirer attention nit ñi, bëggul rek tëb di def loo xamante ne lii métit bi mën na dem ba caché, ba nëbbu nécessité bi nga xam ne moom la ñu war a dugal ci ni ñu war a gérer suuf si, parce que suuf si, malheureusement, kenn mënut a décréter ba amaat suuf su bëri. Donc il faut que ñu saytu ko, xool ko, xool pour génération bi ñëw itam liñ ciy am.
Leneen loo xam ne tam beneen dossier bu mag la bu yitteel ñi yor réew mi, njiitu réew mi jiitu ca, mooy jàngoroy coronavirus geek dogal yiñ fi jël boobaak léegi. Yi ci mujj moo doon yolomal, waaye yolomal gi ba fii lees seetlu mooy jàngoro ji taxawul, ma ngay law, ñi ko am mi ngi bëri, ñi seen bakkan wadd ci coronavirus gi itam takku na lool, 55 léegi. Est-ce que yolomal googu lees waroon def la ci sa gis-gis?
Ci sama gis-gis, xam nga réew mi yëpp, kenn ku ci ne xam nga ne réew mi, ala kulli alin, nattu yi Yàlla di def ci askan wi, dañ ko war a jël, nangu ko ba pare dund ak moom, xool naka la ñuy def ba du lor askan wi. Tey, par réalisme, maanaam li mën a nekk, est-ce que yaakaar nga ne mënoon nañ rek confiner Sénégal, kenn bañ a génneeti, 70% wala 65% population bi war a dem béy, ñu téye leen, kenn du génni, kenn du def leneen, ñi entreprise yi, société yi, doomu aadama yi toog seeni kër, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan? Mais le président de la République Macky Sall, je pense que bi mu jëlee ca njëlbeen disposition yi ñu war a jël yépp pour xam virus bi, wala nuñ ko tuddee, nuñ ko mën a tuddee, yaakaar naa ne virus la ñu gën a bari jàpp ne moom la. Mais disposition yi mu jël ak décision yi mu jël, Moo ñu tax ñu commencé xam virus boobu mooy lan, naka lay doxe, naka lañ ko mën a arrêter et yan disposition lañ war a jël pour ba tey jii mu xool xam ne lii gëm Yàlla moo war a tax ñu nangoo dëkk ak moom. Dëkk ak moom nag, effectivement dafay indi ay décisions yu difficile certes, wante tey société yi, boo gisee entreprise yi, le secteur privé.
Mais décision yi, est-ce que jëlu ko parce que c'est sous la pression? Parce que gis nañ ay manifestés yu doon am ak gars yi naan dakkal couvre-feu beeg chauffeur yeeg tamit di ñaxtu. Dafa mel ni pression bi moo tax ñu daal di dellu gannaaw woyfal, waaye xëy na du dogal boo xamante ne waroon na jamono jooju.
Xam nga wax yooyu boo ko déggee, c'est vrai, ci nattu ki Yàlla teg réew mi ci loxoom da nga koy nangu rek. Xam nga, ak loo mën a def rek danañu wax ne pression wala nangam, mais pression bi dal ci conscience am, Yàlla teg ci loxoom réew mi, pression boobu moo ko ëppal solo pression ñaari nit, ñetti nit ñuy manifester. C'est vrai, loolu lu am solo la, tenir ci compte lu baax la. Donc dafa ñëw alimenter raison bi mu amoon ne mënuñu mu continuer tëdd ci kër yi, duñu dem liggéeyi, ñi war a dem ci tool yi duñ ci dem, ñi war a dem liggéeyi duñu dem, et te mënoo leen jox ci seeni kër kenn ku ci ne li war ci moom. Donc réalisme boobu la ñu boole ak effectivement fippu yi nga xam ne am na ay population yu ko def, mais loolu yëpp dafay ñëw jox ko raison ne wax dëggu Yàlla mbir mi metti na naam, mais il faut que ñu gëm Yàlla, nangoo dëkk ak moom, xool naka la ñuy def ba yàq-yàq bi du lor réew.
Mbaye Ndiaye, ministre d'État, ancien maire Parcelles Assainies, ganuk RFM Matin. Parcelles Assainies googu ka la fa wuutu Moussa Sy, bokk leen langue politique ga bu dee parti la ñuy wax, takkal nañ ko ndombal tànk président conseil d'administration port fan yee. Biir APR am na ñuy ñàkk a rafetlu xeetu ndombal tànk yooyu, rawatina bu Moussa Sy bi. Yow, lan moo ci sa gis-gis, sa commentaire?
Xanaa rafetlu ko rek. Man, président Macky Sall, wóor na ma ne lu mu def rek ngeneel la ci gis, moom la ciy xaar. Li mu def pour Moussa Sy, def ko pour ñeneen, Abdou Fall def ko pour ñeneen, pour ñeneen, ay àndandooram la ñu. Il ne faudrait pas aussi que ñu jàpp rek ne ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla boole ak président Macky ca njëlbeen, que ñun rek ñoo war a am ay responsabilité. Ñi nga xam ne ñoo ñëw yokku ci ànd bi te rafetal ko, comme Moussa Sy, dafa taxaw jël courage am ànd ak président Macky Sall. Man dama koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla mu réussir ci mission bi nga xam ne président Macky Sall jox na ko ko. Diis na lool, c'est vrai, compte tenu de son âge, mais kenn ku ne xam na ne Moussa itam nit kuy góorgóorlu ci relever ay défis la. Man gisuma sama diggante moom ay problème mu querelle de fii laa bokk wala bokkuma fële. Man damay xool rek réew mi, doomu réew mi, képp kuñ ci jox ndomboy tànk, rawatina président de la République jox la ko, damay ñaan nga réussir, parce que sa réussite mooy bu président Macky Sall, te président Macky Sall réussite am mooy réussite su Sénégal.
Par rapport ak ñiy ñëw nag naan ñoom ñoo fi newoon démb, dañ leen a fàtte que jox bopp ñi nga xam te ne ñoom mujjee ñëw, yow àndoog ñoom taxawaay boobu du boobu taxawaay, àndoog ñoom ci loolu ñuy wax, gis ne dañu war a gën a dooleel ñi fi nekkoon démb muy metti.
Ah, loolu itam lu dëggu la, wante xam nga man dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay ñu gëm Yàlla lañu. Man dama jàpp ne lu xew rek Yàlla la. Rafetal bi laa ci jéem a góorgóorlu, ñaan Yàlla aussi am xolu muñ. Inna Allaha maa sabirin la Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala wax. Wante dama di wax rek sama mbokk yooyu ne nañu def attention rek, te xam ne nit ki parfois boppam lay sacrifier pour mën a satisfaire ñeneen. Mais film bi jeexagul, ñu ngi ànd ak président Macky Sall, film bi jeexagul te lu ne xëj na fi. Nañ ko ñaanal Yàlla rek que lépp lu mu jël ñu encouragé ko.
Film bi jeexagul mooy lan? La nga wax ni Macky Sall dese na ko benn mandat, est-ce que loolu tey da nga koy baamtu?
Non, waxu mosuma wax loolu. Man mosuma wax ne dese na ko benn mandat de. La ma wax ak dese na benn mandat du loolu. Dama leen waxoon ne problème mu mandat.
Ni constitution bi waxee, nii la taxawee, nii la taxawee. Man foofu laa taxaw, nit ñi ñooy def seeni interprétation.
Mais da nga ne woon 2019 mooy premier mandat bi. Premier mandat bi 2019 la tàmbali, mooy bi ñu ko falaatee nii. Loolu nga wax, kon war na mën a amaat beneen mandat, loolu nga wax.
Lecture constitutionnelle, te Yàlla rek tax dama ne loolu mooy lecture constitutionnelle bi nga xam ne mooy dëgg. La ca nit ñi di boole nag di naan troisième mandat ay nangam, loolu man taxawuma foofu. Man li may wax nag, Yàlla rek a tax ma di ko wax, fi sama xam-xam toll ak sama dayo, noonu laay waxee pour Sénégal yépp xam ne en tout cas man maandute moo gën a.
Mais lecture constitutionnelle nga wax, mais yow doo constitutionnaliste, te constitutionnaliste tamit waxuñu li nga wax.
Waaw, mais constitutionnaliste yi bari nañ de. Déedéet, waxuñ, waxu bul wax ne waxuñu. Am na ñu waxul li ma wax. Non, am nañ ci ñu wax li ma wax, am na ci ñu waxul li ma wax. Mais xam nga man duma constitutionnaliste, mais acteur politique la, responsable la, mais fekke naa, vivre naa, gis naa ci àdduna lii nga xam ne moom laa wax. Kenn mënu ko, kenn mënu ma cee dindi, ndax Yàlla seede na ne loolu itam lecture bu dëggu la. Leneen lu ci waay wax rek, da ngay seet di wax lu la neex, wante méngoowul ak li ni loi bi taxaw.
Am na ñu ni ci seen langue gi am na ñu bëgg place su Macky Sall, ñu ciy joxoon ku ci mel ni Amadou Ba bi nga seqal parti bi ak Parcelles Assainies, ndax fekkee woon nga benn réunion bu ay gone ne génne nañ ko ci parti bi. Yow da ngaa jàpp ni ca foofu la bokk ba léegeem Parcelles am déet, moom Amadou Ba?
Mais tey la fa gën a bokk. Dafa moom président de la République moo ko sant mu ñëw jàppale Parcelles Assainies, jàppale président.
Ci loolu sax moo moom Amadou Ba mook Mansour Faye tey dañuy dem Parcelles Assainies ci wàllu séddaleem dund gi, te dañoo jot communiqué boo xam ne ministère affaires étrangères ñoo ko yónnee ne Amadou Ba, ministre affaires étrangères, day gunge Mansour Faye ca Parcelles. Loola moom wan tekkin la war a am ci état koo xam ni yoroo benn ndombal tànk ca Parcelles, ngay def communiqué di wax ni maa ngi ànd ak Mansour Faye foofa, te dëkk ba am maire. Loolu tey la nar a am, noo ko gisee?
Non, xam nga sànq yaa ngi wax ne maire bi président def ko jox ndomba tànk. Affaire lii président Macky Sall di dimbale boppam, di dimbale réew mi, ndax lii daanu ci suñu kaw. Seetuñ ci parti politique, seetuñ ci maire, seetuñ.
Mais ceeb ak diwlin lu ci yoonu ministère affaires étrangères cim séddale?
Mais parce que d'abord nit la balaa muy doon ministre affaires étrangères, citoyen la, te Yàlla dafa def mu ngi bokk Parcelles Assainies. Donc képp ku bokk Parcelles Assainies wala sax ku bokk Sénégal, wax dëggu Yàlla nii Mansour Faye ministre di sonne tey fu ne mu nekk fa ci Sénégal, man sax bu doon man defe naa ne duma ko doxale noonu, parce que diis na trop ci moom. Mais tey ku ko yërëmul war nga ko kam jaajëfal. Donc tey dem ànd ak moom ak fu mu mën a nekk ci Sénégal, lu war la ci bépp citoyen, parce que décision président de la République, wax dëggu Yàlla, li ñu bëgg mooy population bi sentir ne ah, seen doom ji président Macky Sall nit la koo xamante ne nitu yërmande la, nitu responsabilité la, mais nit ku dawul li nga xamante ne ni mbir mi dale ci kaw Sénégal, def ko jël ak xarañ, jël ko ak xarañ ak engagement. Te yaakaar naa ne waa Parcelles Assainies ñoom ñëpp a nar a génni ak responsabilité accueillir Alaaji Mansour Faye pour que ñu defee ni mu waree rek ay gor yu ñu xam ne dañ leen a taxawu, jox leen li war ci ñoom. Yaakaar naa ne waa Parcelles, dépassement bi ma xam ci ñoom, moom lañ cay gisaat, ñoom ñëpp ànd nekk benn ak seen maire ak seeni ministre ak seeni responsable ak citoyen yëpp pour liggéey bi jëm ca kanam.
Merci. Jërëjëf Mbaye Ndiaye, yendoog jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi.